Président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, fi nga xam ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñamaat fi nuy xaaran ba xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war a doon ci askan wi, fan lay woote?
Allo, Allô, bonjour, c'est El Hadj Diouf.
Salaamaaleykum, kooku? Kooku?
C'est El Hadj Diouf.
Ku El Hadj Diouf?
El Hadj Diouf, l'ancien international. Non, c'est pas ancien international, juste toujours international.
Ah, ba nga dëgg. El Hadj, dara la waral sa woote fii ci
Oui, je voudrais parler au président la bëggoon a waxal.
Président heure bi mënoo ko jot.
Et pourquoi pas mënuma ko jot?
C'est parce que danga koo mënta jot.
Ah non, ça va, yow xanaa ne ko fi pour standard tout simplement.
El Hadj.
Oui.
Da ngaa woote pour jot président.
Waa, dama woote pour jot président.
Mënoo koo jot.
Mais lu tax mënuma ko jot? Boo fi tegee dara, da nga fi teg dara.
Di woy ba sa tànk bari na lool ci palais bi.
Non, loolu sa yoon ne ko ci, parce que sama liggéey moom moo ko may.
Sa tànk bari na lool de. Dinaa joxe consigne, dootoo dugg de.
Yow mbaa da nga bokk ci Sénégalais yi sëkk jëf.
Non, dama lay wax rek, amul sax ban sëkk jëf.
Da ngeen a mën a sëkk jëf.
Palais bi palais national, palais bi palais national la, ñëpp a ci war a gis seen bopp. Mais yow da nga cee ëppal téye yow.
Leer na ma ni en 2002 yàgg naa la yuuxuloo fajar, yàgg naa la jooy yuuxuloo fajar.
Ban yuuxuloo fajar?
Ngay tëb di jubilé, may def sama la ma daan def.
Man mosuma laa seetaan.
Yàgg nga ma seetaan, loolu boo ko waxee xam nga ni waxoo lu am.
El Hadj.
Oui.
Ana lan moo waral sa woote fii ci palais?
Waaw, pour dire au président rek ne ko franchement mobilisation bi c'est très joli, mais li ma ci boole mooy li ma ci fësul. Li ma ci fësul, li ma ci fësul moom moo ma ci naqari.
Maanaam kon yow buzz ngay wër.
Non, du question buzz, man ba ma dalee def buzz yàgg na, depuis l'an 2000 2002 yàgg naa def buzz.
Dootul léegi de.
Waaw, non, dootul léegi. Jusqu'à présent le ma mën boy yi duñu ko mën. Ah, jël équipe nationale jox ko ki nga xamante ni mooy tàkkale rek la mën na fexe ba jël boy yi def ci ñoom xam-xam bu bari.
Yow loolu nga gis na taakale rek la mën.
Non, mais tàkkale rek la mën. Aliou Cissé di tàkkale rek, tàkkale rek, ba ñu nekkee équipe nationale tàkkale rek la naa def.
Yow ku la joxoon équipe bi noo koy def?
Ku ma ko joxoon booy dinaa def ci ñoom xam-xam, attaque doute waaw.
Après nga def ci Après nga def ci ñoom dugg boîte.
Centré, mbëkk. Non, dëgg non, booy xoolal, mesurer ses paroles de mesurer ses paroles. Man du ma kuy dugg affaire yooyu, mais kenn ku nekk soo bëgg-bëgg la moo tax Sénégal du dem quoi.
El Hadj Diouf.
Man bu ma daan dugg boîte maa ngi leen daan yuuxuloo fajar. Waaw.
El Hadj.
Oui.
Dakar du saf ñaari yoon.
Loolu bo
Ba nga ca tollee def nga ko, jeex na, mat na.
Tey laa ko gën a mën, tey laa ko gën a mën. Sénégal dañoo mën a sëkk jëf.
Mu ne?
Sëkkkatu jëf yi da ngeen mën a sëkk jëf.
Kan moo mën a sëkk jëf?
Yéen ñooñu, premièrement yow, premièrement yow.
Ah.
Te yow est-ce que doon na ko nekk ci nopp président yi di ko wax li nga may wax?
Yow loolu nga gis yow.
Loolu la xoolal, na nga xam sa mbir, na nga xam fi ngay waxee. Man xam naa porte bi ngay génnee, xam naa fi ngay génnee. Yow dinaa la kocc yow.
El Hadj.
Oui.
Bi may duggee bi may génnee loolu sa yéen nekku ci.
Dama ne xam naa fa Yow yaa ngi may bugg a dépassé foo nekk di.
war a génne. Mani loolu rek nga doon wax président wala du loolu?
Loolu laa ko doon wax, na ma boole ci staff yi, bu ko defee ma mën a gérer boy yi.
Ay ca El Hadj.
Bokk naa ci gaaw waaye naa ca gën a fës. Loolu laa bëggoon.
El Hadj.
Oui.
Bu yeboo ne président mu jéem a ubbi boîte boole la ca staff ba, jàppal ne vous avez la boîte vocale.
Nit ku bon a bon nga. Nit ku bon a bon.